Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen naafila guddi tey di dëppook aljuma 23 ci weeru avril 2021. Sëriñ bi dafa wax ni guddik fukkeel ga ak benn, ku ca julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne nga jàng ci faatixa benn yoon ak inna anzalnaahu fi laylatil xadri basaar wa jeex juróom-ñaari yoon, ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna basaar wa jeex juróom-ñaari yoon, ak qul huwallahu ahad basaar wa jeex juróom-ñaari yoon. Bu sëlmalee mu wax laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim 70 yoon, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama 70 yoon. Julli gu man nag bi ci gën a gàtt mooy sallallahu ala muhammadin, sallallahu ala muhammad. Ne loolu ku ko def des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te laaya ju ci ne des na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak am at, te dana mel ni itam ku goreel junniy jaam, saraxe junniy diinaar, reggal junni ñu xiif, wodd junni ñu rafle, te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul Yàlla, moo xam lu wow wala lu tooy, te des na ko musal ci balaa yi ak fitna akub xiif akuk ragg ak sàddum jinne, te des na ko sa musal ci mitiitu dee, te dana tàbbi ajjana te deesu ko xisaab. Kon julli gaa ngoog, yal nañu ko sax borom man loo te ñu def ko, te def ko ni mu ko bëggee, mu nangul ñu, fulal ñu, làq ko fa yàq eggul bi barkati Cheikhil Xadim.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.